Yeneen secret yu am solo yu lëmbaale itam ab enseignement bu am solo, ndax bu weesoo la mu wax ak Sénégalais yi ne mu leen bëgg a jiite, ne muy diriger, wax na itam ci relation Ousmane Sonko, benn relation bu am solo, bu sincère, boo xamante ni bii xëy na néew na ko fay jaar ak nit ba noppi di nangoo seede tiim gi mu la tiim ak nekk gi nga nekkoon ci kippaaram. Enseignement bu am solo la. Lees ci mën a dégg itam, am na yoo xam ne jaru ko ci jéem, ndax ñii fi ñu jaar ci wàllu àndandoo amul lenn lu lay mën a séparer. Kon na leen ñëpp jàppale ci ñu tabax Sénégal meilleur. En tout cas, noonee la jàngati situation bi après discours beeg commentaire yi ci am. El Hadj Ahmed Aïdara ci 2A TV dafa jàpp ni Diomaye la mu def, nit ku baax dong ko mën a def, te moom du doon ab warkat, ndax Sénégal dëgg la te xam na ni Sénégal di dundee. Ñu teewlu analyse bu El Hadj Ahmed Aïdara.
Discours am bi, man li ma ci gën a jàpp mooy nit ku maîtriser li muy wax point par point. Bassirou Diomaye Diakhar Faye, liñ fi waxoon benn bis rek, te loolu moom alxuraan moom moo koy wax. Yàlla ci boppam mooy dogal lu ko neex ci doomu aadama. Mais soo xoolee da nga naan Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañu koo préparé ci 5 ans ne mooy nekk njiitum réew. Déglu leen de, Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaara dafa mel ni dañ kaa préparé 5 ans, comme si moom moo nekkoon candidat bu Pastef. Li nit ñi doon xeex yépp de 2014 ba 2024, comme si moom moo nekkoon le candidat, te ñëpp gis nañu ni mu nekkee le candidat. Xam nga ma wax la loolu, Yàlla mooy préparé njiitam, mooy dogal lu ko neex. Mais bi muy wax ci lu jëm ci wàllum les contrats pétroliers, dara nekkul ci kanamam. Même les expressions utilisées en matière de gaz et de pétrole, le code pétrolier, le code minier, mais da nga naan xanaa bas mi lii yaa 3 ans si ginnaaw la gaa yi xam ne ñoom dañuy falu, te ci lañ xam aussi ne Diomaye mii moom mooy falu, tegal ko bagage yi muy mu necc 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 ba maîtriser ko ni mu doon waxee. Man bi ma koy seetaan, maa ngi gis nit koo xam ne dafa maîtriser lu muy wax te yorul benn këyit. Maa bëggoon ñu ñëwaat ci lu jëm ci wàllum renégociation wu pétrole beeg gaz bi. Loolu jàll, mu ñëwaat encore comme ni ko Jaara waxee ci lu jëm ci wàllum dundinu askan wi. Bu loolu jàllee tamit, mu ñëwaat ci diggante bi nga xamante ni nii ñin ñi ngi waajal prestation de serment. Avant ñoo dem ci Macky Sall, ba bi ñu demee ci Macky Sall, ma ne Macky Sall, say nit préparé nañu ay arrêté, signé ay contrat ci lu jëm ci wàllum hôpital, ci lu jëm ci wàllum ndox. Waaye nees def tam ba Société africaine de raffinage nekk fii, ñu war koo approvisionner en hydrocarbures, bato bi nekk fii ci suñu waax wi ab diir mënuñu koo fay. Dañ doon ne salaamaaleykum rek, courant yi commencé coupé. Foofu tamit loolu moom mooy ñoom, maanaam ay càppaacoli lañ. Liñ naan waa ji dafa judd rek na ca. Maanaam ñoom dañ leen ne gañe ngeen rek, gars yi xaaruñu ñu jël service pour commencer lëmbat. Parce que am na fu mu waxee mu ne man dama woo ay Sénégalais yoo xam ne man dama leen a yàgg suivre. Kooku nit koy xalaat ko def moo koy def. Waxul ne dama woo sama waa parti de, non. Waxul ne dama woo kuréel gi njaboote samay cadre, déedéet. Dafa ne ay Sénégalais yoo xam ne dama leen a yàgg suivre, seen xam-xam màcc jëm ci wàllum gouvernance, yorin. Ma ne leen lii ak lii ak lii ak lii. Bu ko defee gars yi wax ma. Ne Macky Sall, say nit signé nañu ay arrêté. Dégg nga loolu? Mu ne am na ci décret boo xam ne le 29 la waroon a dugg en vigueur, Ñii jël nañu arrêté, def ay projet de décret, sa waay signé na décret, ñu toog di xaar. Kon ñun dañ doon dugg rek, bonjour les dégâts. Non seulement nee na Macky Sall contrat bi ñu signé, convention yi ñuy signé ci wàllum santé, nañ ko dindi. Nee na man maa ko wax nii, te mënoon a nekk ñu ne kii xale la, am complexe ci kanamu waa ji, mais dañu ko nañ ko dindi. Yemu ca de, nee na j'ai appelé le ministre du budget Moustapha Ba, woo naa le directeur de la SAR, woo naa le directeur du commerce intérieur, woo naa le directeur de la Sénélec, waaye woo naa tamit Marie Khémesse Ngom Ndiaye pour ne ko convention bii ngeen di signé dindi ko. Waa soo c'est convention boo xam ni Sénégal da kaa signé woon 20 ans, muy jeex, Macky di dem, ñu renouveler le contrat bi yoon. Non seulement defuñu ko 20 ans, mais 25 ans lañ ko def. Mu ne Macky Sall lii nañ ko dindi. Mu ne j'ai dit à mon prédécesseur, xam nga li ma la, de surseoir wala de mettre un terme ci contrat bi, ñu lancé waat appel d'offre la wax. Xam nga kon ñooñu joxoon nañ ko beneen société ba pare, mais dafa ne ñu lancé waat appel d'offre pour Sénégal mën caa gis boppam. Bu loolu weesoo, Jaara wax na ko léegi nii, da nga ko waroon def benn benn nag, bu ko defee fu nekk ñu développé fa. Ñu ñëw digganteem ak Ousmane Sonko. Moom yaakaar naa ne moom Ousmane Sonko Grand Théâtre waxoon na ci, kii tamit ñëw na waxaat ci. Tey nag fi mu nekk nii, sëy bii tey mu tas par force, te ku ci nekk gën a bëgg sa morom ka ca des. Kooku ay waajur yu d'accordul mënuñ dara, bu dee ñoom ña nga seen appartement. Kooku ay noonu yu taxaw wala ay copines yoo xam ne noonu rek lañ ne dañuy wër seen sëyu copines yi di ko tas, te ñoom amuñu jëkkër. Foo fekk taskatu sëy yëpp.
Du am jëkkër.
Non, duñu am jëkkër.
Waxuma la jëkkër sax, mais kenn du leen nopp.
Non, duñu am sax waxaale, xam nga la, parce que dañuy am temps.
Jot bay bari.
Jot bi mooy bari. Dégg nga, jëkkër waxul, doom jooyul, te yow taaloo. Muy njëkke yooyu ne ci kër, yow doo taal, jàppee sa jabaru mag ak sa jabaru rakk jànq bi ci kër gi. Doo togg, doo def dara, doo fóot, doo def dara.
Ruube ngay nekk.
Ruube, te boo sàgganee dépense bi yaay jaa koy jël ci doom ju góor ji di la ko jox, yow ngay commandé lan lañ war a togg ci biir kër gi. Léegi nag monsieur ak madame bu ñu amee fulla ak fayda dañu toll ni madame li moo nopp jëkkër ji yëpp, jëkkër ji ko gën a nopp. Yàlla boo leen dëkk nag à côté, kooku dara du ci mën dara. Joomaay nag li nga xamante ni nii moom la tontu barki Dembo Njaay, dafa da waa ji sa sées bi rek lay yërndu. Mu ne bu mu yem ci yërndu, na ne ko jàkk, bu mu yem ci di ko lorñe, mais na ko xool, il le mérite ndax sacrifice yi mu def géej yi mu def Sénégal.
Te dama ko yéene.
Te yéene naa ko ko tamit. Premier ministre bu fi mës a jaar ci réew mi, tàmbaleel Mamadou Dia ba mu defee couple ak Senghor, Idriss Seck ak Ablaye Wade, Macky Sall ak Ablaye Wade, ba ci Mimi mii ak Macky. Xool leen chaque jour fi ñuy mujjee. Mais cas bi bokkul, cas bi bokkul. Cas bi leaderu parti bi ci boppam mooy premier ministre bi, président de la république bi nekk ci biir parti ba pare sax déchargé wu. Ñu ne ko yow li ñu la dénkoon ci parti bi sax nekkatoo ko, parce que ñoom loolu dañ ko doon bañ, être président de la république et président d'un parti. Déggoo ma de. Waaw, léegi nag moom sa waay koo toog mu ne la man banque bii ma toog nii, mbër mi dama koo yéene na ñëw jël. État moo ñu tënk, mais bu doon man joomaay maay joxe, dama naan ko bëng demee nee, mais moom dalaa muur. Mu ne ba may muur ak léegi mat na 10 at. Déggoo ma de, da lay iir di la muur. Mu ne mais 10 ans ngi nii man ci keram laa ne, ci keram Ousmane Sonko keram gi la jël muur Diomaye. Mu ne man 10 at a ngi nii ma ne ci keram, te affaire baa ngi dox ba jur lii. Mais pourquoi mu war a génn ker gi? Bu génnee ker gi dem ci naaj bi dee, te noonu loolu lañ bëgg. Yow yaa ngi toog ci ker gi, mbir mi mi ngi lay jig, nga ànd ak sa kilifa ngeen toog ba foofu Yàlla def la kilifa. Waa nga ne xaaral ma génn ker gi jàkkaarloo ci ki ma nekkoon ci suufu keram, Mu may aar.
Voilà, mu doon jàngat bu am solo bu bàyyeekoo ci El Hadj Aïdara, mu feeñal ci lu am solo ci qualité ak vigilance ak intelligence bi nekk ci président Bassirou Diomaye Faye, ci ay ndëgg sarax ak ay pièges yu ko Macky Sall tendroon, mu fexe ba échappé ko, am lu mu gàntal malgré lépp ci njàmbaarteem. Xam na ni ay kees yu vide la fi fekk, yooyu lay kees ci Sénégal. Boole ci itam ñi defi jéego, ku nekk am nga sa liberté, waaye moom am na lu muy dund, muy cherché wul dualité, waaye fi mu toog Sonko la ko gën a yéene. Kon moom ni mu toll ak li mu xam, Ousmane Sonko ko jëkk a gis ci moom, moom mi ko tànn pour mu doon candidat ci élection présidentielle yii la ñu weesu, ba tax mu jiite République bu Sénégal. Defe naa ni kon benn àndandoo la bu kenn ku nekk, sincérité bu nekk ci yow, vigilance bi nekk ci yow, bàyyi gi nga bàyyi xel Sénégal ak sénégalais yi dafa am solo. Ba tax na kuy dëngal yaa xam, ku bëggul dëkk bi bouger itam yaa xam, ku am ci loo nekkoon yaa xam. Mais bu fekkee jub, jubal ak indi développement rek moo la intéressé ci Sénégal, defe naa ni mën nga ko càmbara, mën nga ko gis ci sortie bu président Bassirou Diomaye Faye.